أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara te di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom boole ñu jéggal, di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér, di ñaanal Sidna Aliyun Cissé, xalifatu Cheikh Moussa, moom it Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, di ñaanal sunu sëriñ bii ñu dendal, sëriñ Alxaaji Cissé borom Sarsara, Yàlla yàggal ko lool te may ko wér, ba mébétam ak yéeneem ci doomu jullit ñëpp mu am ci lu kawe njortam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, bi ngeen déggee ayat alquran yooyu sëriñ Moustapha jàng léegi, ngeen xam ne am na lu xewati, mooy la daan xew moo xewati rek, te mooy am na lu ñuy waajal, muy bis bu màgg, bis bu rëy, bis bu kawe, muy bisub alquran, di bis bu fàttaliku sëriñ Modou Cissé. Ñu koy amalee fii ci Daaru Salaam Saam Gaawaan, nekk le 6 novembre 2021 bii. Kon ñi ci woo ñëpp, waaye balaa ñuy dugg ci woote bi, dañuy jox sëriñ Modou Bachirou rek mu daal di ñuy wax programme bis bi nan la tëddee.
Bis bi samedi la tombeel, kon àjjuma ci guddi, xale yi nga xamante ni ñoo watoo alquran ci daara ji, si la ñuy mottali ci bis boobu noonu ci guddi gi. Si la ñuy jox tamit way juru xale yi seeni kàddu ñu waxtaan ci. Guddi googu tamit danañ jox xale yi seeni neexal, xale yi nga xam ne ñoo mokkal alquran, seeni neexal danañ leen ko jox. Suñu xëyee nag ci samedi bi, suñ jullee suba ba pare rek, 6 heures si la ñu commencé jàngum alquran bi. Waa daara ji moom heure boobu la ñu commencé njàng mi nag, dina dem ba 10 heures jot, ñu yeewal daal di xewlu ji. Bu ñu ndékkee ba pare dellusiwaat, kilifa ku mel ni Imam Diop moo daan faral di jàng xatmu bi su ko teewee, wala ku mel ni moom rek, kilifa gu fi teew daal di jàng xatmu bi suñ ndekkee jee ba ñëw. Après ñu amal foofu waxtaan, dinañ fi amal ay kilifa yi fi teew, ñu jox leen kàddu, ñu yëkkati fi ay kàddu ba nga xamante ni dégg nga de añ jot na. Boo kii jotee, añ jotee, ñu daal di yeewalaat dem julli ji tisbaar, xewlu, dellusiwaat ci baas bi. Bu ñu dellusee ci baas bi, xale yi nga xam ne mokkalaguñ alquran, ay tuutànk di jàng alquran, ñoom la ñuy tànnal lenn ci ay aayaat wala lenn ci ay saar, ñu daal di ko tari ci bis bi. Suñu taree ba nga xamante ni maanaam 5 heures jot na, sëriñ bi daal di jël kàddu gi, ñaanal mbooloo mi, sant ak gërëm, daal di ñaanal mbooloo mi ba déwén ak jàmm, incha allahu rabbi. Loolu daal mooy programme bis bi.
Sëriñ Modou, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ci programme bis bi, muy programme boo xam ne programme bu riche la, boo xam ne bu bëri yiw la, bu bëri ngëneel la. Yal na ko Yàlla fekkeloo te may ñu kàttan gun ko mën a wéyalee, te lépp ñu dëppoo ceeg ngërëmul sunu Borom. Kon bis baa ngoog, samedi lay tombeel, 6 fan ci weeru novembre ci at mi ñu nekk 2021. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, waa Kawlax yëpp, rawatina mbokki jàngalekatu alquran yi, jamaatu ahlul quranul karim wa sunna, bàyyiwuñ kenn, njiit la ba ci sëriñ daara ba ca mujjee bokk, ñëpp ñu ngi leen di woo, rawatina sëriñ daara yi féetee diggante Coofak ak Saam ak Gaawaan ak Ngaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo mbokk yi nga xam ne ñoo dëkkee Saalum, waaw, mbokk yëpp ñu ngi leen di woo. Buñ limee dëkk yi duñ matal mbaa ñu juum, waaw, bàyyiwuñ kenn, bépp mbokk ba féetee Saalum rek ñu ngi lay woo, ñi féetee Dakar, Thiès, Touba ba bitim réew fépp, Koungheul, bàyyiwuñ fenn, ñi ngi woo ñëpp rek. Sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, ñi ñaanalaat sëriñ bi sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëriñ Mouhamadou Cissé mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi di ko ci fàttaliku, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yokk ngërmandem, te tas ñu ci barkeem, ci barke alquranul karim. Kon bisub sëriñ Modou la gaa yi woote, na ñëpp ñëw teewe ko buñ ko wuutee. Bisub kitaabullaahi ak ku jeexal dundam gi yëpp ci alquran lañ wooteel, na ñëpp ñëw wuyu si woote Yàlla akub yonent ak alquran ngir Yàlla. Képp ku teew, Yàlla na la Yàlla buur bi fay May lay ngëneel ak i xéwal, fagal la xay. Kon sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول.